Bismillah, bismillah, indi wan Yàlla. Jërëjëfe Borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahir na baatin, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpital, di wax Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaan bu baax ñoom ñu génn fa, leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal la tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Waaye nag dañoo jëm ci bis bu rëy, 20 ans de Baol Production. Ñu ànd ci kan ki nga xamante ne mooy Assane Ndiaye, Baol Production. Grand combat bi war a dox ci diggante Tigre Junior ak ki nga xamante ne mooy BMW. Waaye combat bi nga xamante ne moom la Assane Ndiaye dem jëli, nga xamante ne mooy Saa Yaraax, war a ba daje ki nga xamante ne mooy kan moom tur boobu daal ñaan nga mu.
Etienne Samoura.
Lan Etienne Samouraay moom de la Saa Yaraax war a dajal, doomu Yaraax bi. Moom daal moo fi bàyyi, nee na fi mu nekk ni sonn na ci ay moromam. Ah, Assane Ndiaye dem ba xaw ma Hollande, xaw ma Finlande la, Espagne, dem jëli Etienne Samouraay indi ne ko. Nee na revanche, te gis nga revanche nag, revanche par procuration. Léegi nag nañ xool ba xam Saa Yaraax dina ko confirmer wala du ko confirmer. Waaye nag nee na moom pare na fi mu ne di gis na ni ñu koy xoolee nii à l'aise, nee na sans gêne. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare rek ñu tàmbali nga xamante ne mooy waxtaan bi. Saa Yaraax, nuyu naa la.
Waaw yaa booy, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama gaay yi ma àndal yëpp, sant Babacar, Looso, Jibi, Aliou Diop, gaa yëpp si ginnaaw ñoom laa ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di sant waa Yaraax, di leen bëggee bu baax a baax, di sant sama mbokk bool bool, di sant sama mbokk lawbe yi nag. Waaw, tey bu ma demee ba egsi fii si làmb tamit, mën naa ne lawbe yi la quoi.
Ñoom la, am nañ ci
Waaw, am nañ si part de responsabilité. Maa leen di sant bu baax a baax, di sant bëggee gaa yëpp, ah. Ay ñoom ji, ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax, waaw.
Adversaire bi, choix bi, ndax laa maa ngi dégg léegi ci say kàddu nga ne revanche par procuration la, revanche la. Lan moo waral nga ne revanche la?
Waaw, caat bi mu demee feenee dafa bëre woon ak tubaab bi. Tubaab bi daan ko, affaire bi naqari ma trop. Te caat moo mën tubaab bi fuuf, tubaab bi daan ko. Léegi ma Assane Ndiaye woowee nag ne ma revanche bi laa bëgg a tëgg. Ma ne ko waaw, loolu moom man maa koy jëlal sama kii quoi, man maa koy jël, maa jël samay responsabilité.
Laajoo ci avis kenn?
Laajuma si avis kenn, maa jël combat bi. Parce que man Yaraax fii nii, ku daan samay grand naa la daan.
Ah, say kàddu de loolu la moom. Ku fi dugg neex le fi, di nga fi naqari le.
Ku fi dugg Ku daan sama grand dinaa ko daan, si tànk yooyu laa taxawee. Te moom laay appliqué incha Allah quoi.
Wàccaay combat bi, fan nga ci toll? Le moral est bon?
Waaw, nice, maa ngi baax de, man kay toujours pare.
Le deux
Waaw, bu nekkoon tey sax ma bëre, billaay walaay taala.
Fi mu ne bu ñu woon arène nationale nii.
Yàlla xam na léegi nii ma bëre instant dama pare. Billaay walaay taalaay.
Pare nga bépp côté.
Profité di bëggee waale sama kosi ku si mel ni sama turandoo Saayra. Tey mun naa ne lépp moom la, moom may jàppale bu baax a baax a baax a baax si entraînement yi ak si lépp, moom ma si jàppale. Waaw, kosu ñaabali, kosu Mbasa, ah Souleymane Diaw, ah Alioune Sarr, kosu yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Parce que ay jàmbaar rek. Di gërëm sama waa écurie bu baax a baax nag, di jël nuyoo di ko teg si loxo Moussa Ndoye, mu jàllaleel ma ko gaa yëpp. Waaw, di sant nag ñi nga xam ne maanaam du ñu mbër quoi, mais chaque jour entraînement ñoo ñuy soññ. Ku su mel ne ay ñoom Mamoud, yaa ngi dégg, ay ñoom Grand Kaw, ñoom Grand Bass, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Yeah.
Ay ci dinaa ñëwaat ci yow, waaye damay dem ci Looso. Looso fi mu nekk nii foog mu yëngal fii.
Noonu la demee.
Foog mu yëngal fii. Ajaloo mais loo nuyu naa la.
Waaw, siyaar naa la, yaay Fall bi.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa ngi sant bu baax a
Ay ci nuyul waa jara Yaraax balaa ñoo ñëw ci ETJ Samouraay ci boobu loolu.
Waaw, maa ngi nuyu communauté Yaraax bi yëpp. Lu ko dalee an Bel-Air, xam nga, Yaraax kii bu Kasanka. Waaw, feene nooy tudd Jalz. Koñ waal daan, xam nga, koñ kii nii neexle. Waaw, aussi Feeraay. Waaw, ba si jàppoo fii. Xam nga, di nuyu tamit waa montagne Bel-Air. Waaw, communauté Yaraax bi yëpp. Waaw, nañ ñëw jàppale seen doom. Waaw, saa Yaraax moom, waaw, daa nekk ndaw boo xamante ne nii, waaw, dëkk bi yëpp a ko bëgg.
Teg ci mu ngi def ay performance
Waaw, mi ngi def ay performance yu jaar yoon. Xaw ma ëccee ñi cee benn affaire laa leen di wax.
Lan nga koy wax moom ETJ moom?
Ëccee.
Waaw.
Bii mooy dernier bu muy ñëw Sénégal. Du moom passeport am dañ koy kii, dañ nan la ko Dañ koy invalider.
Invalide.
Ëccee, seetaan ma bu baax, man la Looso bu Yaraax, doomu nday saa Yaraax. Maa ngi wax ak yow de, dootoo duggati Sénégal, dinaa la daan jël bu musul daan tubaab. Ñun Yaraax lañ dëkk de.
Waaw.
Booñ tooñee une heure, une heure et demie ñu fayu.
Buñ la tooñee une heure.
Une heure et demie ma fayu. Man li ma yor xam naa ko.
ETJ lan la tax, lan la dafay dugg
Li ma yor du pour sax ETJ.
Etienne day xaar lu bëri, daa am ay ponkal yu nekk si ruq bi di làqatu. Instant yii nag daa am si lu ma nekk. Waaw, su ma si génnee, incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñooñu dama leen di génnee saako yi de. Te lu metti laa leen di def, nañ ma xaar ma ñëw.
Maanaam ñi ne ci saako yëpp da nga leen génnee saako.
Dañoo làqatu. Instant yii nii xale bi laa leen tegal. Maa ngi dégg nag ñu yor seen làmmiñ yi di laaj Moussa Ndoye.
Di talaxu.
Booy bu ndaw baa ngi nii.
Waaw.
Saa Yaraax kese.
Ku bëgg a jaar ci Moussa Ndoye rek jaar ci moom.
Etienne nag lu ma koy wax bëriwul.
Mooy lan?
Benn affaire laa koy wax. Moom xam nga la am si làmb ji.
Lan lam ci làmb ji?
Arbitre bi sifflé, mu ñëw taxaw, ma bëreloo ko ba mu xoox, jàpp ko, daan ko ngan di jël.
Dégg naa ne nga.
Dama koy yenu de.
Déedéet.
Barki Serigne Bamba, dama koy yenu.
Déedéet, bu ko yenu.
Kele bi maa koy jox saa.
Waaw, bu ko yenu waaye yow tamit.
Bilaa walaay, mosoo leen gis tubaab bu ñu yenu. Dinaa ko yenu ba si kaw. Dóor si suuf. Bécaye Mbaye laa jox annonce bi. Làmb ji yenu la. Modou Mbaye, dama bëgg nga teel a ñëw. Bilaa walaay, tubaab bi dama koy yenu.
Ba ci kaw.
Amaana nu mu demee si caat sax. Maanaam erreur la quoi, erreur par détail la sax.
Erreur la rek.
Mais déggoo ma de, gone gaa ngi nii toog. Ñun suñuy mag ku leen yàpp. Saawam fii toog. Kaani gaa ngi fi de. Kaani gi laa yor fees ta feesalul, déggoo ma de. Ñaari mbaltu la. Xoolal, saa bu yeewoo maaro bi lay jàkkaarloo gera.
Kese.
Déggoo ma de, bii bu ñuul bi la. Ejee jee jee jee. Bilaa walaay, déggoo ma de. Yow tey ngay pare mujjee ñëw Sénégal.
Dootu ko defati.
Dinaa la dóor ba tubaab bi ñëw jël si la. Bilaa walaay, corbillard yi nag na gën a bëri. Dama koy glacé, si biir glace yi laa koy dugal.
Waaw, bu ko glacé waaye yow.
Ejee jee mënul échec. Mënul échec de.
Faaw nga glacé ko.
Déggoo ma de, xoolal, mbaal kaw tànk laa koy mbaalee. Moo ne xam nañ li may wax.
Déedéet, bu ko mbaal kaw.
Dama koy saxal saxal bu baax te ko booy kaw tànk.
Ñu jël yóbbu ko.
Billaay, ñu yóbbu ko. Te ko aussi tamit damay wax Yaraax bi yëpp nañ génn jàppale Saa Yaraax.
Waaw, surtout.
Waaw, Saa Yaraax booy bu baax la. Waaw, moom ni ngay gisee nii, xool da nga koy romb nekk magam sax, mu dagg yiteem ak yëpp ñëw nuyu la. Maanaam tey mbër bu ndaw ñi mu dëkkal ñoo ko mën a jàppale.
Dëgg la.
Waaw, bul xool ni mbër bi si lii lay dox wala lii nii ah. Te Saa Yaraax, Yàlla suñu borom dimbali na ko. Waaw, booy bi sérieux la. Maanaam tey du dara de. Man soo ma doon laaj mbëru Yaraax yi ci gën a sérieux, du question dara moo tax may wax, dama naan Saa Yaraax moom Waaw, bokk na si mbër yi gën a sérieux Yaraax.
dina ci bokk.
Parce que la moo tax man damay doxantu fii si koñ bi, man koñ yëpp laay dem. Man saa yi ma ko rombee seen buntu kër ak gaayam yi mu toogal.
Yaay loo soo
Waaw, gaayam yi tamit dama bëgg saa ngeen jàppale ko. Yéen yéen a mën a wane yoon. Yeneen gars yi ñëw fekk si leen. Loo leen mën a jàppalee mbër, ngeen jàppale ko. Mbër champion la, kii day jël roi des arènes de. Xam nga Moussa Ndoye ngeen di wax.
Waaw.
Wóor na Serigne Bamba, Moussa Ndoye day xàll, xoolal saa ñëw andil ñu couronne bi biir Yaraax.
Waaye déggal loolu.
Xoolal, si télé nag laay waxee, gars yi gëmuñu lu may wax de. Foofu code la, dama fay dóor code. Code 2 la, code 3.
Déggal loolu.
Saa kese moom kese moo ko fa ejee. Li ma lay wax bëriwul. Dëggalal sa bopp rek taxaw. Combat bi bu ma tee ay kerse ma bàyyi saa. Te xoolal, man sama boy xam naa ko de.
Ay combat day gaaw de moom.
Déggoo lu ma la dégg naa, dégg na lu ma ko wax. Ejee day ñëw ma dërëj ko, yenu ko ba si kaw dóor suuf.
Sëy loolu.
Xoolal li ma leen di wax nag, yàggatul quoi.
Waaw, la day ñëw.
Waaw, ñi laaxatu si ginnaaw saako yi. Samedi yàggul, dimanche laa leen di tontu. Déggoo ma de, saa day daan ëccee. Ma ñëw am combat bu mag.
Déggal loolu.
Waaw, da dégg naa ay booy nag ñu daan di yuuxu naan Moussa Ndoye. Ñooñu nañ dem tëddi nelaw. Taxaar waa ji xiir la yor de.
Waaw.
Booy rakkaaju rakkaaju di wuyu Moussa Ndoye. Kaani gaa ngi nii toog. Ngay ñoddi benn pouvoir. Mu xëcc la ba nga ñëw andi la tefesu Yaraax bi mi ñafaane rek. Ñun suñ commerce lañ yor de. Ku si toog saalam di ñoddi wala nga am looy jaay. Waaw, saa kese wasalaam, loolu laa amoon lu may wax quoi.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, di leen remercier itam seen télé bi. Yàlla na télé bi dem ba doon télé bu mag.
Amiin.
Waaw, yéen ñi fiy liggéey yëpp ngeen gis seen bopp.
Amiin.
Waaw, yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla moo yor taxaw.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Xam nga dooleel leen seen télé ba mu doon télé bu mag.
Amiin.
Waaw, aussi tamit di wax Moussa Ndoye. Combat bii nii combat am la. Waaw, na ñëw jàppale rakam.
Ñëw dar booy bi.
Accueillir ko. Waaw, di woo mbëru Yaraax yëpp. Saa borom baax la. Champion la. Waaw, di wax ay mbokkam tamit luñ gën a jàpp nañ jàpp.
Bu baax.
Waaw, yaay jàppal ñu tànk bi. Tubaab la mais affaire am méttiwul. Jàppal ñu tànk bi rek ñu yenu ko mu jóg. Voilà, aussi tamit di nuyu coach yi. Waaw, coach yi Yaraax yëpp maa leen di nuyu.
Ñooy lépp coach yi lépp.
Waaw, di nuyu tamit turandoo sawaay saa Yaraax bu mag. Waaw, ñu moom amuñu fayam. Xam nga kuy bàyyi yitteem yëpp si ay nit.
Xale.
Xam nga maanaam tey version bu ne mën na ko dégg. Kii bëggul dara, mi ngi seetaan njabootam. Mais day def tey Yàlla tax. Xoolu si dara, maanaam nit ki tey soo njabootee da ngay yemale.
Dëgg la.
Waaw, te gis nañ saa Yaraax dafa yemale. Waaw, grand bu baax la, man damay waxtaan ak moom. Waaw, kenn gënu ko, dama bëgg nag waa Yaraax ñu jàppale ko mu gën a tàggat xale yi.
Waaw, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu des.
Waaw.
Mais après bu jógee si lii.
Jóge damay ñëwaat.
Waaw, dinañ toog. xam nga ñu gën a waxtaan.
Non, damay ñëwaat yow. Damay ñëwaat.
Mais nag lu may wax lan la.
Waaw.
Gars yi, damaa bëgg mobilisation bi mu doy.
Doy waar.
Waaw, bu doy waar, mu ci ay.
Waaw.
Eh baay, ñun tubaab la ñuy bëreel te ñun ay sénégalais lañ.
Waaw waaw.
Waaw, dans mon sang.
Waaw.
Waaw, ñun xoolal, ñun ay nègre lañ.
Kese.
Barki Serigne Bamba.
Waaw.
Waaw, dama bëgg gars yi génn ñëw dooleel xale bi. Xoolal, ma jàpp waa ji ay seconde ma daan ko.
Jeex na.
Daan ko jël bu set wicc.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, kontaan nañ si yéen tamit bu baax a baax.
Jaajëf.
Yaa ngi jëf.
Waajtaay combat bi.
Salaamaaleykum.
Mbër kese.
Maaleykum salaam.
Maa leen di nuyu, di rafetlu si teewaay bi quoi. Tamit di njëkkee nuyu bi sama waa groupe Mafia Cubu Caajo bi.
Tey ma fi yaa
Gis naa ni wax dëgg fa ne Yàlla boobu sa waay, gars yi ni ñu ko taxawoon rafet na trop, te sa waay dafa nekk mbëru dëkk bi. Nekkul mbëru maanaam ay koñ sant Yàlla mbëru mbëru Yaraax la quoi.
Mbëru gox la, mbëru dëkk la.
Tund waa Yaraax yëpp ñoo war a ñëw jàppale ko, ba si mag ba si ndaw. Soxlawuñu maanaam xeebuñu kenn quoi. Nga am ak ñàkk am. Ñun maanaam rek boo ñu defaree ak ñaan soxla nañ lépp. Ñu soxla ñaanu mag ñi. Yaa ma gën a xam daal ñu wax ni carrément ñun daal saa Yaraax lay am. Te man wax dëgg fa ne Yàlla sama père day bëre mi Malaw Seras. Maa ngi koy nuyu quoi. Mais man musuma teg sama tànk arène nationale. Mais saa Yaraax kese laa waxoon, boo duggee sa lamb ji ma teg sama tànk arène nationale, te dëgg boobu ba léegi nii ñu ko waxee noonu la koy defee.
Saa moo Réccu woo ko tamit.
Te ba léegi nii wax dëgg fa ne Yàlla musuñoo am lu ñu naqari si ñun. Ndax day ñaan Yàlla suñu borom daal xoolal combat yi gën a yokku. Xoolal ñun nag ainsi nag toll nañ foo xamante ni gars yi ni ay tubaab bi nii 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 kii maanaam dafa bokk suñu yoon rek. Waaye dañ koy faxas jàll.
Maanaam mission boo xamante ne foog ngeen setal.
Nii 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 nekkul ñii nii booy nii, wax dëgg fa ne Yàlla man leen laa wax sama déclaration.
Mooy lan?
Ba man Liss Ndiago laa soxla.
Eh.
Su ma jógee si
Ah waaw. Ñoom ñëpp laay tàggal ñoom ñëpp.
Parce que maanaam nit ki boo nekkee si benn affaire quoi, da ngay ñaan si suñu borom maanaam avancé quoi.
Yéeg ci kaw.
Ñun ay soxla duñu booy yoo xamante ne dañuy door a dugg seen làmb nii. Wax dëgg naa cinq combats lañ am, cinq victoire.
Waaw waaw.
War na Serigne Bamba, te ñun xoolal mbër lañ am de. Billaay walaay ñu caaxaan nañu waa Yaraax ñëpp laay wax. Ñu ñëw jàppale ko, xam ne carrément ñun kii doomu Yaraax la quoi. Te ñun wax dëgg fa ne Yàlla ñun ñoo ko mën a jàppale, surtout waa mafia Cubu Caajo bi. De boobu ba léegi bu fi nekkee ba léegi nii dara ñaaw, day ñaan Yàlla suñu borom xoolal affaire yi gën a yokku, ñu gën a booloo nekk benn suñu biir quoi. Wasalaam, loolu laa
Kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, wax ji am na solo.
Kàddu yi rafet na trop waay.
Kii mooy président.
Abakara.
Ak man kii Etienne Dieng.
Sama kaw.
Nuyu naa la.
Waaw, moo tax ñu lay ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Noo def?
Sant bu wër kay.
Naka ngeen di waajee bis bi, pare ngeen?
Waaw, bis bi moom pare nañ à 100 %.
Pare ngeen.
Waaw, di rafetlu tamit aussi tamit seen teewaay quoi, franchement.
Dama ko yàgg di seet si.
Bilaay.
Moo tax faaw ma ñëw seet si.
Waaw, ñun moom leen la ñuy waxaat quoi, mu di ko commencé waat si monsieur le maire quoi, Babacar Mbengue. Booy bi jàmbaar la quoi. Defe naa ne ñu ay doomu dëkk bi lañ, ñun Yaraax rek moo ñu ñor. Kon na si ñëw, xam nga, jàpp si waay, def si dooleem. Xam nga, di si woote président de l'environnement moom monsieur Saliou Diop, Mohamed Dramé, xam nga, ay ñoom Thiaw Procar, xam nga, Baye Zal Tool ba, Bara Gueye, xam nga, ak mafia Cuubu Caajo na ñëpp génn. Suñu maire Lawbe nag, mention spéciale, parce que lépp ñoom la quoi, franchement. Waaw, di woo nag Moussa Ndoye ak ñeneen ak ñeneen, da gaa yëpp ñëw génn jàpp si, xam nga, nga xam ne ñun leen rek moo ñu ñor quoi, avancement Yaraax. Si amee mbër, su amee ndam, waa Yaraax yëpp am ndam.
Drapeau bi bañ a cuubu daal.
Zone comme ni ñu koy waxee rek, zone noire bi ah. Waaw, kon noonu la fa demee. Di woo tamit kan Ouskara. Wala war ngaa xam Ouskara borom.
Waaw.
Waaw, borom Osé Dosé Sob.
Ouskara borom.
Waaw, borom métal sob, xam nga.
Waaw, kooku jàmbaar la.
Gars yi ñoom jàpp si làmb Waaw, xam nga, gis nañ bâche bi mu defaral mbër ak leneen ak leneen.
Ouskara jàmbaar la.
Kon donc foog naa ne ñun Yaraax, c'est Yaraax kii gañ quoi, te ñun Yaraax rek moo ñu ñor. Kon donc foog nañ ne saa Yaraax la deux moom yox la jëli ko rek, dañuy dem, xam nga, defaat liñ defoon.
Amul leneen.
Waaw, di kontaan nag si teewaay bu baax, di tuubaat tamit aussi. Waaw, di rafetlu kàddu yi quoi, merci.
Ay ci kontaan bi kenn ku wax foofu. Na ñëw, kenn ku wax foofu. Sa Touba ñëwal waay.
Saa bu ragal loolu, jëlal loolu gaay.
Sa Touba, Sa Touba ñëwal toog nii ci bara bi. Ci Sa Touba fu ne am na Sa Touba.
Sa Touba bu Yaraax a ngi nii. Bii mooy OG bi, OG, OG bi.
Sa Touba bu Yaraax.
OG bu baax baa ngi nii.
Noo def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Wàccaay combat bi fan ngeen ci toll?
Ah, lamb ji am na noppi nañ de.
Pare ngeen?
Waaw, noppi nañ.
Le deux daal ngeen di xaar.
Waaw, le deux ñu xaar.
Bis bu rafet.
Waaw, bis bu rafet.
Ah.
Waaw, ñu ngi ziar waa dëkk bi yëpp, di ñaan jàmm, yal na jàmm am Yaraax. Taxawaay waa Yaraax yi ñu gis. Te ñuy wax Ahmed Dramé si bis bi ñu jàppale ko.
Mu gën cee jàpp bu baax a baax.
Sall Diop ñu ngi koy ñaan bu baax, ñu jàpp si combat bi bu baax a baax. Waaw, ñi ngi xaar nag. Man su ma sañoon grand combat bi laa bëgg. Ku si daan ñu jox ma.
Tigre ak BMW.
Waaw, grand combat bi.
Bu paree day sëmp ndëndal foofu. Waaw, bu ko neexee. Waaw.
Ñooñu sax dama leen xeeb.
Booy Talfa muy laaj Moussa Ndoye, ma daanee tubaab bi dama koy jël. Talfa si boppam na xaar, moom na xaar. Par gros ba ñëw de.
Combat bu neex.
Na ma xaar ma ñëw. Maa ngi ñëw de.
Laa gën bëgg.
Bu ñu comprendre sax.
Tigre mel.
Waaw, Tigre laa gën bëgg.
Mooy law yi.
Tigre Saa Yaraax.
Waaw, Tigre Saa Yaraax.
Loolu combat de taille la.
Combat boobu xam na instant yii saa yu ko joxe avance mu delloo.
Ay tapet lañ. Ñoom ñëpp booy bay leen mën.
Jox na ko avance deux fois mu delloo.
Mu bañ.
Combat si moom su daanee.
Dina yaa wóor.
Mbaadu bu ñu gën a daw muy gën a metti.
Muy gën a métti si moom.
Ah.
Waaw, ndax instant yii waajal na li ñuy war a waaj yëpp.
Ah.
Lamb ji pare nañ.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, ñu ngi
Ay sa jaajëf. Dégg nga gars yi lu ñu wax.
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Adversaire bi lan nga koy yóbbante waat moom, ndax xam naa ne est-ce que dégg na olof.
Avant tout tamit da nga may may.
Waaw.
Talfa ak Niang Ballo. Dañu xam ne maanaam Moussa Ndoye du seen morom quoi.
Eh waay.
Yaa ngi dégg, Moussa Ndoye fii dootul bëreetee benn booy.
Te nga nekk fii.
Moussa Ndoye ay saa
Mbër doguma la de, Yàlla bu la Yàlla dog. Maanaam làmb ji ñoom ay moroomu booy bii lañ.
Waaw.
Buñ laaj Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye du seen morom.
Ñoom bu Moussa Ndoye di bëre. Barki Seydina Mohamed, xoolal ñu ngi seen buntu kër yi toog.
Waaw waaw.
Ku si ñeme laa la, muy Talfa muy Niang Ballo, ku si ñeme na nga ñëw jël Saa Yaraax, barki Seydina Mohamed. 2 minutes ma daan la. Billaay walaay talaay, Cambérène ay mbayaar ngeen.
Waaw.
Ñëw leen jël booy bi ñu mbayaar.
Waaw, yéen de gaal sax Gaal sax ngeen koy
Ñun Yaraax xoolal namuñu dara. Barki Serigne Bamba, mbaali laay teg. Mbaali kenn amul fayam. Mbaali déggoo ma, ay wala ay 60 millions lay jar.
Dégg nga.
Ay mbayaar ngeen.
Ah.
Yéen laa waa Cambérène, yéen laay woo, ay mbayaar ngeen.
Waaw.
Génn leen ngeen ñëw ñu mbayaar.
Tey loolu.
Barki Serigne Bamba.
Waaw.
Leen mën fuuf naan ay Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye seen papa la quoi. Dama tamit Moussa Ndoye sama papa la.
Waaw.
Kon xale xale ñooy bëre quoi, te man maay seen morom.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp maanaam fu ma fekk sax arène nationale laal muy tokk Moussa Ndoye.
Di nga ko Di nga ko mettre en
damay xeex ak moom. Damay xeex ak moom par force. Ndax Moussa Ndoye seen papa la. Waaw, ku bëgg a bëre ak Moussa Ndoye jamono ji rek da ngay ñëw jaar si man quoi.
Waaw waaw.
Voilà, noonu la mun a demee.
Kaani gaa ngi nii toog, kaani gi.
Quoi.
Waaw.
Moom la ñuy may dégg ñefaani rek.
Yaa ngi dégg, maanaam côté boobu noonu amul góor Yàlla moo fa mën a daan. Cambérène jëm Parcelle.
Ku ne Cambérène Parcelles bi noonu.
Seydina Mouhamed, amul góor Yàlla moo fa mën a daan.
Waaw, dafa leer.
Man xale laa.
Ku si ñëw ma dugal la si kàmb gi.
Buñ bañee li ngay wax ñu lekk avance
Seydina Mouhamed nañ lekk avance bi. Xale laa te damaa nekk si yoon. Yaa ngi dégg, bañ bañ bëgg. Di profité nag di woo Ahmed Dramé. Waaw, kooku sama DG la, sama grand la. Waaw, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, L'homme social.
L'homme social. L'homme social.
Wax dëgg fa Yàlla damay jàppale si biir ak si biti. Waaw, maanaam Ahmed mu ne waaw, mu ne ko ñëwal jëndal ma cinq bolok. Booy mën a dem esat. Di woo waa Yaraax nag, képp kuy ñëw, zone noire bi moo ñu tax a jug quoi, na zone noire bi ñëw lëmbe esat. Waaw, képp ku naan saa Yaraax, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek. Maa ngi koy woo si combat bi quoi.
Amiin, amiin.
Waaw, di woo Baara Gueye. Maa ngi koy woo, sama grand Baara Gueye, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo Baye Zal Gueye rakam, maa ngi koy woo si combat bi. Grand Diaw Poroka, Ousmane Ngom, maa ngi koy woo si combat bi. Ah, maa ngi woo ñëpp, di woo sama mag Lamine Diop, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo petit fils de Babacar Diop yëpp, képp ki nga xam ne maanaam petit fils de Babacar Diop nga rek, maa ngi koy woo si combat bi quoi. Waaw, di woo sama bàjjen ak sama tante ñëpp. Di woowaat Lawbe yi, Lawbe yi maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax. Maodo, maa ngi sant sama papa Arona Sow. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, kooku bi ma ko amee ba léegi ñàkkuma dara.
Ñàkk ko dara.
Waaw, moo tax instant ni ma def billaay xale laa bu nekk si yoon. Yaa ngi dégg, te man Yaraax lu mu soxla wër na alxuraanu karim dama ko fi indi. Am naa ngëm boobu te bu soobee Yàlla naa ko indi. Comprendre nga? Maa ngi woo ñëpp, di woo sama mbokk Bawol Bawol yëpp. Di woo waa Kajoor, waa Ngaay Mexe, waa Poul Diop. Ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Waaw, di masaw sama grand Serigne Ndiaye. Grand, maa ngi lay masaw di la wax ni Yàlla na fi yem. Waaw, Yàlla nga amar ay combat, ay combat ak ay ndami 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 ndam. Parce que yow jàmbaar nga, xale nga, te revanche dina am. Doudou Sané, yow laay waxal. Na la leer na bu ma jugee, bu ma génnee si tubaab bi si yow laa jëm si. Yaa ngi dégg, te toj na.
Ñoom bokkali laaxatu si ruq bi.
Waaw, comme ni ma
Si ruq bi lañ nekk laaxatu di talaxu di yuuxu.
Na la leer nag si bis bi jugee si bis bi moo tee daluma sa kaw.
Tey loolu.
Te Yàlla ñu Yàlla suturaal ba bis bi man xolal booy dama leen di garanti. Billaahi, sax combat booy bu ñu wax mën na leen dama koy dem jëli ñëwaat.
Yox la jëli ko.
Waaw, noonu la demee.
Kon le deux.
Le deux maa ko fa am.
Yox la jëli ko.
Billaahi wallaahi taala. Ko ragal nañu xaar.
ETJ Samouraay.
Man pare naa de. Billaahi wallaahi taala, day mbas.
Day xaar. Ah.
May naa moo naan day mbas, day mbas quoi. Waaw, di profité di nuyu nag sama jigéen yi. Sama jigéen, man Yaraax ñëpp samay jigéen la. Billaahi, dañ ma bëgg te Yàlla rek tax. Ak meer yeeg paa yi ak xale yi, xale yi ndaw yeeg ñëpp. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee sama papa Talla Diouf. Moom tamit day sonn si man bu baax a baax, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp, di woo Saliou Diop si combat bii nii. Mu ñëw jëndal ma si bolo gi. Saliou Diop maa ngi koy woo si combat bi. Monsieur le maire Babacar Mbengue, ñun say doom lañ. Te Yaraax moo la ñor, ñun Yaraax moo ñu ñor. Te ñun amuñu lu dul Yaraax.
Maanaam ñëwal nga jàppale ñu, jëndal ñu bologu billet yi. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, ku ma limul nag dama jéggal quoi, da xam ne dama juum. Waaw, xel moo fattu quoi. Waaw, Ouskara, Yeya Sock, yaa ngi dégg, Ahmed Sock, ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi nii. Képp nga xam ne doomu Yaraax la rek, maa ngi koy woo si combat bi quoi. Ñun moo tax ñun Yaraax rek moo ñu ñor ak Dalifort.
Zone Zone noire.
Waaw. Zone noire bi kese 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 kese. Billaa walaay taala, di profité nag ma fiyaa cutu caajo bi. Ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di gërëm parce que aw ma seen fay. Man ak yéen depuis bi ñuy mbabat ba léegi nii, musul kenn musul wax keneen teg si baax. Ñooy xàccandoo di dóorandoo. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di la sant nag yow. Yow moom aw ma sa fay.
Yow Sama xarit nga.
Te mun naa ne combat yi ma am yëpp yaa ma ko jox. Yow sama yaay nga. Te Yàlla laa lay bàyyil quoi.
Yow moom suma xarit nga.
Billaay walaay taala, te man laa doon wax.
Na mbëri xam ne nag kii suma xarit la, suma doom la.
Sama yaay la, waaw. Combat yi ma am yëpp moo ma ko jox. Comprendre nga? Awma lu dul moom, te wóor na Alxuraanu karim, man ak moom ba roi des arènes. Avant may bëre laa koy wax ba léegi nii. Man ak moom ba roi des arènes, te incha Allah noonu lay demee. Maa ngi lay sant yaa booy bu baax, di la gërëm.
Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw, di wax nag gars yi, Tekki Ma TV. Na ñëpp abonné. Ñun amuñu lu dul Tekki Ma TV. Di ko ñaan télé bi maanaam dem ba nekk ay télé yu mag a mag a mag a mag. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñëpp abonné leen. Voilà.
Maanaam ñaari kàddu rek laa bëgg a sànni.
Tey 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 tey.
Maanaam sama mbër laay wax quoi.
Ban mbër?
Waaw, daa am quatre ñoo xamante ni dama leen cité. Ñu ngi làqatu di dagg seen yaram.
Mooy kan?
Ñaar ñi Parcelles lañ dëkk.
Waaw.
Keneen ki mooy ku mbër wax du saane moom.
Waaw.
Na daas ay loxoom bu baax. Booy bu ndaw laa koy andi, 17 ans, pipite la, kii pipite la, kii moroom Lamine Yamar la. Déggoo ma de, xanaa doo dégg Alo Eva bi? Ñoom ñëpp Alo Eva bi da leen di dal, barki Serigne Bamba. Déggoo ma de, saa du leen mooy. Ñoom ponkal yi si làmb ji, ñoom kaat yooyu noonu.
Waaw.
Nañ taxaw xaar ma. Tubaab bi, déggoo ma de, xamala la xaalis jooy la. Dama koy jooy dugal ko si kaw amba gaalu sedeex bi, mineur bi laa koy dugal.
Déggal loolu.
Barki Serigne Bamba.
Kontaan naa ci
Dinaa leen def lu métti. Nañ daas seen tànk xaar ma ma ñëw. Damay géem tubaab bi.
Waaw.
Géem leen ñoom quatre ponkal yi nekk si làmb ji, ñoom ñoom. Moussa Ndoye la ñuy laaj.
Waaw.
Léegi ñu am luñ jooy.
Jeex na.
Waaw.
Yaa woy di profité gaal zone yi, gaal yëpp ak gaalu mbër yi. Gaal yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Waaw, képp nga xam ne da ngay dem géej rek dëkk Yaraax, maa ngi lay woo si combat bi quoi. Di woo ñëpp, di woo capitaine gaal yëpp ñoo jàppale ma. Parce que bis bii laa am. Parce que bis bi bëri na coow. Yaa ngi dégg, te laa mu confirmation la. Waaw, di leen xamal ne nag billaay walaay taala, maa ngi dem, maa ngi ñëw ñu yëngalaat koñ bi.
Incha Allah.
Xale laa bu nekk si yoon quoi.
Ayca.
Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Kontaan nañ ci yow. Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Ah, waaye fi mu nekk nii nag, moo xam ne Asta mooy waaj a ñëw nag ci mooy def émission yi. Man nag fi mu nekk nii léegi ngeen gis ma, ma toog ci ginnaaw di seetaan moom ak Kara Asta, di wax ni mbër yi bu ñëwee ci ngeen rek, yéen tamit ngeen ko yaatal comme man ni ngeen ko yaatalee. Dinaa leen ko présenté, mu nekk xale boo xamante ne fi mu nekk nii mooy ñëw ci site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV à travers partout dans le monde. Ñu ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne ava al kii Asta fi mu ne nii mooy war a ñëw yëngal gém bi. Xam nga yëngal naa gém bi, waaye moom moo war a ñëw yëngal gém bi.
Mooy
yëngal gém bi ba gém mu doggali ko.
Moo koy
Moom Asta kenn du moom Kara.
Dañ koy may loolu.
ci Caméraman bi, le jeune caméraman du peuple, booy bi lu mu filmé wul baaxul.
Non, Kara Kara dañ koy teg loxo sax.
ak doy waar. Ak doy waar.
Kara ak Ous Kara.
Waaw.
Ñoom ñaar maa leen di bot, maa leen di teg si kaw.
Ci loosu.
Barki Sëñ Bamba, si kàttanu Yàlla ak mbaax ba ak màggal gi ñu jëm.
Waaw.
Ñoom ñaar, ñaari Kara Kara yëpp dañuy tax.
Jeex na.
Ñun Yaraax am nañ lépp.
Am na lépp.
Ñun namuñu dara. Am nañ ay mbër.
Waaw.
Am nañ ay sikarkat.
Waaw.
Am nañ ay fecckat. Am nañ ay yëngal maan.
Yaraax yaa tout.
Après tam di teg leen.
Waaw.
Non, ñun non violence nag la ñuy dox.
Kese.
Buñ ñëwee day andi non violence. Buñ yëngalee mu neex, buñ bàkkoo mu neex, buñ bëree mu neex.
Nga bu jeex.
Waaw. Ñun man Loso.
Waaw.
Daama paar Yaraax bi yëpp.
Waaw.
Damay woo ñëpp si non violence.
Fair play.
Waaw, ñu ànd ak yar ak teggin.
Jeex na.
Maanaam suñu papa ak suñu yaay.
Waaw.
Bu ñu ànd ak yar ak teggin, lépp lu ñu sóobu dañu see ñaanal te dañuy am ndam.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, damay woo jeunesse bi nag, samay moroom.
Waaw.
Waaw, bi ñuy dem si làmb ji nañ ànd ak yar ak teggin.
Waaw.
Waaw, man yar ak teggin laay doxee de.
Waaw.
Maa dàq yëngal nag.
Waaw.
Man su ma yëngalee day neex.
Su yëngalee kenn dootul yëngalati.
Barki Serigne Bamba, bu ma yëngalee kenn dootul yëngal, ñoom ñëpp ay xaar.
Kon bu fi kenn yëngal, nañ dem ndànk ñëw ndànk.
Te maanaam tey sa télé laa toog di wax.
Waaw.
Daa am ñoo xam ne du ma tudd seen tur.
Waaw.
Waaw, ñi si gem bi nag, man ak ñoom la, nañ ma xaar.
Waaw.
Loo soo ngi ñëw lu bëri doole.
Sëñ Looso.
Waaw, damay bàyyi sama mbër mi bëre, incha Allah rabbi.
Waaw.
Yàlla may ko ndam.
Waaw.
Ngir bi boo ñëwaatee.
Waaw.
Tey defuñu dara de.
Non, tey defuñu dara.
Boo ñëwaatee nga gis lu garaaw. Boo ñëwaatee ma tukkal àdduna.
Déggal loolu.
Jox naa gars yi rendez-vous.
Man yow rek laay topp.
Waaw, mbër daan nga ñëw. ñu toog Jox naa Yaraax yëpp rendez-vous.
Looso rek laay topp. Waaw.
Sama jigéen dina ma seet si waat.
Jeex na.
Cey bu ma seetsee.
Cey bu ma la seetsee.
Dinaa yëngal gem bi de.
Cey loolu noonu.
Bilaa walaay talaay.
Kontaan naa ci yow.
Waa def si kot.
Ayca Kara, jërëjëf.